أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sangi-sang yi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tabaarakallahu, ñuy nuyu ak ziyaara képp koo xamante ni yaa ngi suivre site bi di Taha TV. Yal na Yàlla defal la jàmm kana ca bopp ba di sëñ Bachiru, yal na Yàlla sàmm ko, aar ko ak ñi ngi ko bokkal ñëpp ba site bi yal na ko Yàlla def ay télé télé bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, seen mbokkum daara la, seen mbokkum taalibe mam mu Sëriñ Babacar Sy Abdou, fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission Ëttu Daara ji. Ëttu Daara ji nag jot nañoo taxawandi tuuti, waaye lenn dara warloo ko lu dul xalaatu mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre site bi, ngir rek taxawaat programme bi, xool ko bu baax a baax, incha Allahu taala. Incha Allah, loolu rek moo taxoon ñu xaw a taxawandi tuuti, waaye xalaat yëpp yegg si na, yëpp rafet na. Yal na Yàlla barkeel ko, incha Allahu taala. Ñu fas yéenante ànd ak yéen Ëttu Daara ji, incha Allahu taala, chaque altine bu jot bu 15 heures jotee, incha Allahu taala, ak chaque aljuma bu jot bu 15 heures jotee ci kàttanu Yàlla. Di wax ne mbokk yëpp nañ ñu kar, incha Allahu taala, wala nañ ñu xaar chaque waxtu bu jotee. Ëttu Daara ji nag du bàyyi dara. Lépp loo xamante ni yittal na ndaw ci diine ji rek, incha Allahu taala, duñ ko bàyyi. Lépp loo xamante ni yittal na ndaw diggante moom ak waajuram, te Yàlla digle ko, santaane ko, mag ñi baax ci wax ci, ñun ñëpp ku ci nekk, incha Allahu taala, ku ci nekk la nga bind jëmale ko ci diggante doom ak waajur, lépp dinañ ko indi, incha Allahu taala. Ndaw ñi léegi dem nañ ba xàmmeetuñu ki leen jur ak ki leen jurut, dem nañ ba ràññeetuñu ki leen mag ak ki leen magul. Loolu lépp, incha Allahu taala, yar bi foo ñu dellu si lépp ci kàttanu Yàlla, lépp dinañ ci ñëw, incha Allahu taala. Diggante soxna ak jëkkëram, lépp dinañ ci ñëw. Kon mbokk yi, bàyyiwuñ dara dara. Lépp lu yitteel doomu aadama ci diina ju sell rek, duñ ci bàyyi dara. Kon chaque altine bu jot bu 15 heures jotee ak aljuma bu 15 heures jotee, ci kàttanu Yàlla, mbaaxu yonent bi, xaarle ma ci seen émission Ëttu Daara ji ak seen site bi di Taha TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.